Ba ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko, wax naa ko Abdou Lahad Ka, mooy marché gare bi. Xam ngeen ne bañ ko tàmbalee yàgg na. La ci Sëriñ Saliou jubluwoon itam mooy marché Ocass dafa xat te mi ngi yokku di lekk kër yi dem. Kon bu soñoon ñenn ñi nga xam ne amuñu place ñu yóbbu leen fa ngir foofu mën a féex. Waaye gis nañ ne li ñuy wax saafara su jur jàngoro lay bëgg a nekk, ndax nit ñi dañ fa yëkkati ay bâtiment àggalewuñ ko ba mujj ñoo xam ne def lu naqari Yàlla rek lañ fay def, te loolu bu yàggee mën naa dem ba indi yàqu-yàqu boo xam kenn doo xam fu mu jëm. Kon loola sëriñ bi jox na ndigal, jox leen ndigal, nañ xool nuñ ko saytoo. Bu fekkee daal laaj ñu toxal ña fa ne, ñu toxale ko, ndax barab kat buñ la ko joxee luy bëgg ma 20 defoo fa dara, waris na ko xalaat, moo xam dañ koy toj wala ñu xool li leen leneen lu ñu fa may def ba mu dëppoo ak jamono. Waaye sëriñ bi jox leen ci ndigal, nañ leen jox dere nu mu gën a gaawe, ñu seet nuñ defaree barab ba dindi ko ba yam fay dégg daal ba bëggatu ko faa dégg. Kon ñoom itam nañ ci def yitte te xam ne ndigalu sëriñ boo xasee yëkkati ko, la ci des nag ñoom ñoo jël seen responsabilité, seet nuñ ca mën a taxawee ba loola saafara ko, ndax loolu kat bu yàggee mën naa dem ba jur jàngoro joo xam ne kenn du xam fu mu jëm. Bu loolu jàllee itam, sëriñ bi mi ngi yóbbante ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol ki jiite réew mi, président Macky Sall, ci màggal gi ak dëkk bi, ndax sëriñ bi moom ni moo koy faral di waxee amul yitte boppam, yitte njaboot gi ak yitte taalibe yi la am. Nee na nag mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax bi nga xamee ne nab bi sonal na dëkk bi lool, yónni na ma fa ëpp 6 weer, waaye gis na ay yitte ak taxawaay yi nga xam ne def na ko ci ba tàmbali nañ ko. Day liggéey bu rëy rëy nag boo xam ne xam ngeen ne du liggéey 10 fan wala 20 fan, waaye def na ci yitte, def na ci taxawaay. Kon sëriñ bi nag mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li mu fi jëf jëmmam a tax Yàlla na ko fayal boppam. Kon nee na sant na ko ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waaye mi ngi koy sant ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu dëkk bi. Ndax wàllu ndox mi, forage yi def nañ fi ñeenti forage ren, benn bi moom la yóbbu ca hôpital Matlaboul Fawzeyni, bi ci des mi ngi Daaru Xudoos, bi ci des mi ngi Boborel, bi ci des Ngaabu, waaye yëpp dañ koy defal ay réseau mu agsi ci biir dëkk bi. Kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne mëneesu koo ñàkk seere ci yitte ji nga xam def nañ ko. La ca des nag ndox mi, réseau bi xam ngeen ne dafa yàqu, réseau dëkk bépp daanaka dara baaxatu ci wala li ci ëpp. Loola itam 2 at yëpp ñi ngi woon ci it daanaka àgg na. Bu noppee sëñ bi waxal la boppam, moom nag moo xam na mu ko bëggee na mu koy defee, waaye nee na bu université bi jeexee rek moom la fa séenee songo, ndax jafe-jafe yi am ci nab bi la ko yokk mooy ndox mi dafa jàllatut, moo tax taataa yi gën a métti. Kon loolu sëñ bi neen mi ngi ci sant nguur gi bu baax. Wàllu assainissement bi it ñu ngi ci, waaye nag des na liggéey bu bëree bëri ndax dëkk bi dafa rëy. Kon loolu itam ñoom nañ ci bàyyi xel, xam ne Touba day dëkk bu mag boo xam ne liñ fiy def luñ fi def rek yeyoo na lu ko ëpp, ndax dëkk bu Sëriñ Touba dëkk bu fa ñaar ñi dëkkutoon itam yeyoo na ko, waaye li fi dëkk ci ay nit itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Danaa ci dellusiwaat. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant président bu baax ci positif ak taxawaayam ak yitteem ji nga xam ne ànd na ko moom.